Nag daanaka suba teel la ko tribunal joxe. Ñoom juróomi policier yooyu nag, yoon teg na leen loxo, daan leen 2 atu kaso yoo xam ni 6 yi rek la ñuy tëdd. Liñ leen doon jiiñ yépp, ñoom ñoo ko def, maanaam lii di abus d'autorité ak itam dóor nit ba mu jëlee ci ñàkk bakkanam ci loo xam ni tayoo ko. Juge bi nag décerné na ab mandat d'arrêt ngir fu policier yooyu nekk rek ñu dem jëli leen. Maître Bassirou Sakho moom mooy avocat famille wu Amadou Lamine Koïta.
Décision bu mel noonu nag, ñun dañ koy rafetlu bu baax a baax, parce que loolu dafay firndeel njort bi ñu amoon ne que justice dina def liggéeyam. Mais également loolu dina tax ba nga xam ne ñi nga xam ne ñoom la ñuy atte ak ñiy atte, climat de confiance di régner seen diggante.
Li jëm nag ci li ñuy wax intérêt civil, ñoom ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di juróomi policiers yi yoon daan, nee ñu daañu versé lu tolloo ko 150 millions francs CFA ki nga xam ne moom moo di yaayu Amadou Lamine Koïta ak 1 million xaritam bi nga xam ni moom la àndaloon, ñu dóoraale woon ko moom itam ba gaañ ko ci bi mbir mi xew. Astou Bal Seck moom tante la ci Amadou Lamine Koïta, nee na mi ngi rafetlu bu baax a baax ni nga xam ni moom la justice bi doxalee.
Te bay fii xew-xew ba amee mu métti Sénégal yëpp, ndax Sénégal monde bi ñëpp la métti, waaye nag sant nañ Yàlla bi nga xamee ne justice ci Sénégal muy Fatick fii def seen taxawaay rafet na. Ñun ndax 150 millions bi ak dërëm la ñu yemale, naam amuñ dara nag, mais suñ doom dundoon te ñu di ko gis moo ñu dàqal lu ñu am, ndax xale bi dee ku jotewut ak kenn dara, demul dikkul.
Amadou Lamine Koïta am 26 at, ñu fàttali ne dawalkatu Jakarta la woon. 10 fan ci weeru février 2020 la faatu. Mi ngi ñàkk bakkanam gannaaw ba nga xamee ni ay policier ñoo ko doon dóor dóor yu metti ci benn patrouille bu ñu doon amal. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby, attekat bi mu di juge bi daal dina émettre mandat d'arrêt jëmee ci juróomi policier yooya. Beneen ab dogal bu tukkee ci tribunal fii ci Ndakaaru, mu jëmoon rek ci mbirum diffamation bi nga xamante ni moo doxoon diggante Pierre Goudiaby Atepa ak kii di Aby Ndour. Tribunal bu Dakar nag daal dina daan kii di Aby Ndour 3 weeru kaso yu mu dul tëdd, maanaam 3 mois avec sursis. Daal dina ko it ne faw mu fay benn amende 100 000 francs. Juge bi daal dina accordé kii di architecte bi Pierre Goudiaby Atepa lu toll ci 8 millions ci ndàmpaay. Pierre Goudiaby Atepa nag dafa saisiroon yoon ci ab plainte gannaaw ay image vidéo yu doon wër ci réseaux sociaux yi. Ci vidéo bi ñu ci gis Aby Ndour muy tuumal kii di Pierre Goudiaby Atepa, di ko joxoñee wàllum harcèlement sexuel. Beneen ab mbir mu ñeel wàllum diffamation it, mu nekk ci wàllum yoon, mu dox diggante kii di juge Souleymane Teliko, njiital Union des magistrats du Sénégal, ak taskatu xibaar yi di Madiambal bii di Madiambal Diagne. Procès ba nag ni ki tey lañu ko waroon amal, waaye dàq nañ ko ba 20 fan ci weeru mai bi ñu nekk. Kii di Guy Marius Sagna ak fitnaal gi ñu ko fitnaal démb ci yoonu Nianing, ñi nga xamante ni nag ñooy sàmm àq ak yelleefu doomu aadama yi ak ay lanceur d'alerte, loo ñoom ñëpp ànd di ko mettitlu, di ci sàkku yoon ubbi ci enquête, def ci liggéeyam. Ku ci sa loxo taq rek ñu rëq sa ndigg. Kumba Sanjaan Fay.
Ci Y'en a marre bi 2012 bi, gis nga bëggoon nañ fi dem Bambey keroog, ay nervi moo ñu xaar ci bunt bi, dañu obligé jaar ci àll bi pour dugg Bambey.
Noonee Fadel Barro di nettali li nga xamante ne dund na ko ci terrain bi, nepp fitna bu mel ni bu démb bi dal ci kaw Guy Marius Sagna fa jot tey ñu dakkal ko. Ñi ko def dañ leen war a yóbbu ci kanamu yoon. Moom moomee doon coordonnateur plateforme de protection des lanceurs d'alerte fii ci Afrique, PLAF.
Mooy ne buñ ko bàyyee mu sax fi, ay élections yi ngi ñëw ci kanam, réew mi dañ fi yee fitna bu mag a mag. État da ci am responsabilité bu mag, warut protéger kenn. Arrêter ces jeunes de Nianing, les corriger.
Assane Dioma Ndiaye moom jiite Ligue sénégalaise des droits de l'homme, li mu gis moom booy xool it image yuy circulé ci réseaux sociaux yi, parquet bi ci boppam moo war a gaaw gaaw ubbi ab enquête, ndax li ci graaw mooy bu ñu demee ba ci ab gox ñuy tere kii ne du ñëw fii ndaxte bokkuñu xalaat, mbir mi waruñu ko bàyyi mu jàll.
Tey jàpp naa ne image yi mu mënu la bàyyi procureur compétent bi nga xam ne moo compétent insensible. Je crois que war nañ ubbi enquête ba xool mbir mi nu mu demee. Bu fekkee dafa am wàcc yoon, surtout mu am trouble à l'ordre public, defe naa ne mënuñu ñàkk a bañ a def enquête bu ci procédure jare ñu def ko.
Moom mu ci yokk ne ab réew boo xamante ne démocratie moo fi am, ku am sa xalaat wax ko, ak it wuute am ci xalaat yi ay droit la yoo xamante ne dañu ko protéger. Li kilifa yi war a def kay mooy utëb loi boo xamante ne dafay aar kaaraange ñi di lanceur d'alerte. Assane Dioma Ndiaye.
Xam nañ ne activistes yi ak lanceur d'alerte yi tey ñoo mun a egg fenn fi ci population yi, donc ay asile lañ, ay refuge. Tey bu fekkee da nga jàpp ne dañuy déranger ba nga def ne da nga leen di xoxatal wala def leen loo xam ne xëy na wàcc na yoon mooy tax ñu bàyyi seen liggéey aussi wala li ñuy def, da ngay nax sa bopp. Moo tax également ni ñu koy defee, ñu ngi ñaan mu am loi de protection des lanceurs d'alerte, des activistes, pour que loolu ndëgër laay lay gën a doon suñ démocratie.
Fadel, li ko jaaxal di lu tax lenn ci ndaw seen position duñu nangu di ko fësal ci ay idée bàyyi fitna gi.
Mun nañu am kujje, mun nañu bañ a ànd fu ñu bokk, waaye loolu ci waxtaan la ak jongante ci xalaat, waaye du doole lañ koy lijjantee.
Am bile dénkaane tey ci ndaw yi.
Dañu war a xam ne violence bi amul fenn fu mu lay yóbbu fudul ci kaso gi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Du ñàkk seetlu ngeen ko, coowal suuf bari na lool ci fan yi fii ci Sénégal. Mu ngi mel ni rek lay xew ca Dugaar foofu gaa nag. Foofu nag gaa njort mën na fa rafet ndéem askan wa ak société bii di Piscoc ñiy xëccoo lu toll ci 70 hectare. Ëllëg ci àjjuma ji la ñuy tàmbali waxtaan ngir ut ci pexe. La ca xaw a yéeme kay mooy bu ñu sukkandikoo ci suñu ndaw la fa di Abdou Diouf Diagne, nee na ñaari parti yëpp kenn bëggul yàbbi daal la nga ngànk. Ñu ànd ak moom.
Ndaxam xel day bëgg a wutu doole lu ni mel, daa mel ne moom la ñuy bëgg a gis ci jafe-jafe bi nga xam ne moo boole waa Dugaar ak société bi di Pikop. Ay waxtaan nag dinañu ko amal ci àjjuma ji ci préfecture bu Tëngéej. Wante nag bu ñu sukkandikoo ci suñuy source, waa DSCOS nag fas yéene wu ñoo dellu ginnaaw. Colonel bi di xamle ne nag dossier bi 5 at a ngi nii mu ngi ko yor. Ci jamono jooju nag askan wi tamit jàpp fa ñu jàppoon di sàkku ñu taxawal liggéey bi, daal di leen di delloo seeni suuf, te it lépp lu ñu fa yàq ñu daal leen koy fay. Ndaw ñi nga xam ne nag jàppoon nañu leen ca Dugaar ca jamono ji nga xam ne ay laalante dafa amoon doxoon seen diggante ak takk der yi, ñoom ñëpp bàyyi nañu leen. Ci fàttali nag, laalante yu metti yooyu nga xam ne amoon na fa taxoon na ñetti nit daal di ci am ay gaañu gaañu yu mitti. Ñaar ñi nag daal di nañuy wér ba dellu seeni kër. Kenn ki nga xam ne nag dañu ko gaañoon ci bët yi, moom lu yàggatul dara dina jóge hôpital Dantec ba mu nekk. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Daanaka fii far fii am coowal suuf yëpp, maire yi bokk na ci lu ëpp ci li ñu leen ciy joxoñ. Loolu nag jox nañ ci kàddu ñi nga xamante ne seen xam-xam dafa màcc ci wàllum suuf. Ñu ànd ci gëstu gi ak kii di Mohamed Ali Mouba.
Lan moo tax maire yi ak yeneen représentant yi nekk ci collectivité territoriales yi ñu leen di cité ci lu bëri ci conflit wala suuf? Daanaka problème mu suuf bëri na ci dëkk bi. Bu ñu sukkandikoo ci Marema Sow, nekk présidente réseau national Enda Tiers Monde, lu ko waral lu yomb la.
Am na si yenn maire yoo xamante ni comme que ñoo yoree gestion conseil municipal bi, amul benn kii buy génn sans délibération.
Marema Sow yokk ni maire yi kese indi wuñu problème ci wàllu suuf, naka noonu itam administration bi ci la.
Day jaar ci sous-préfet, jaar ci préfet, donc ñooñu am nañu ci responsabilité.
Thiamba Seck moom itam addu ci, expert en décentralisation bi, ne problème suuf Sénégal daanaka ci texte la nekk, même bu fekkee ni am na loo xamante ni, même bu fekkee ni mun nañ yokk ni yenn maire yi dañuy contourner texte yi.
Mais yenn yi nga xam ne aussi boo jëlee si cëggalu guy li nga xam ne lii moomoo ko wala xam ne tegoo si yoon nga jaay ko wala nga def ko leen aussi, ça amène des problèmes.
Gannaaw loolu, Thiamba Seck yokk ni léeg-léeg nag yenn maire yi xamuñu texte décentralisation yi, fokk ñu jàngal leen, su ko defee yenn problème suuf yi wàññeeku.
Mohamed Ali Mouba. Fonction publique locale bi léegi tey mu sotti. Texte yi ci mujj yi adopté nañu leen démb ci conseil des ministres. Syndicalistes yi nga xamante ni nag ñoom ñoo yenn woon xeex bi boobaak léegi toll na ci 10 at, ne loolee nu ngi koy rafetlu, doon te sax ñu ngi nag di xaar ba gis lii di décret d'application bi. Ñoom nag ne ñu daal loolu bu anto dana tax ñu mën a am plan de carrière. Ana Rocha.
Xeex bu yàgg la syndicaliste yi daal di gagné. 10 at ñuy xeex ngir décret yooyu lee mën a antu. Mu nekk nag ndam bu mag ci gis-gisu njiital FGTS Sidiya Ndiaye, nekk itam coordonnateur intersyndical liggéeykat yi nekk ci gox-goxaat yi.
Xam nga ni loi bi ñu ngi ko voté mars 2011. De 43 décrets la bii moo desoon, te bii aussi amoon na solo lool parce que ñu am diplôme pour ñu intégrer leen ci fonction publique locale, BFM rek la ñu jëloon en compte. Tey ñeneen ñëpp mën nañu dugg léegi fonction publique locale. Def naa ne loolu victoire bu mag a mag la.
Projet de loi bi soxal statut fonctionnaire yi yëngu ci collectivité territoriale yi dina am lu bëri lu mu changé ci gis-gisu Adama Gueye, di ku xam-xamam màcc jëm ci wàllu décentralisation.
Parce que dana tax nit ñi nga xam ne ñooy liggéey, agent yi liggéey ci collectivités locales yi, xam ni mën nañoo toog fii di liggéey, di avancer ba yegg fu seen maanaam nawle yi nekk ci yeneen secteurs yi yegg.
Beneen bi dana tax ñoom spécialisation, c'est-à-dire que nga xam ne yow lii mooy sa métier. Te dañuy taxit ñi nga xam ne dañu nekk ay agent des collectivités locales na leen mën a pousser di déplacer agent yi fu nekk ñu mën faa dem, ku fu def 3 ans dem 5 ans feneen, ñu yóbbu la nga feneen, te loolu dafa baax ci administration.
Moom mi ne woon njiital amical bi ëmb secrétaire généraux collectivité locale bi nga xamante ne taxawal nañ ko atum 1990, mu yokk si ne école bi di Centre national de la fonction publique bi nguur gi fas yéene taxawal dina surtout nag permettre ñu am service de qualité.
Te loolu dana tax administration bi gën a performante, dana taxit secteur municipal, secteur généraux de mairie ñu tàggat leen ba nga xam ni seen liggéey daan ko man mokkal ko, ci ko man liggéey mokkal ko bëgg ko day avancé loo liggéey.
Ànd gësëm mi nga xamante ne dafa déposé woon ab préavis de grève weeru avril gi lee weesu, fas na yéene daje ngir jël dogal ci lii war a doon seen taxawaay. Kon gannaaw bi dogal yile tukkee na ci nguur gi, ndax nag donte ne décret yi génn nañ léegi nag jëf ji moo des.
Beneen ab syndicat Narocha di syndicat bi ëmb ay techniciens supérieurs yu yëngu ci wàllum wér-gi-yaram. Tey la ñu waroon a tàmbali grève 2 fan, waaye nag teg nañ ko ci suuf. La waral ñu jël dogal googu nag mu dip démb la taxoon ñuy xeex. Adopté nañu démb ci conseil des ministres benn projet de décret mu ñeel École nationale de développement social et sanitaire. Texte boobu nag bu ñu ko jëfee dana mën a tax ñu reclasser leen ay techniciens supérieurs yëngu ci wàllum santé, waaye hiérarchie A2 la ñuy nekk. Loolee nag ñu koy rafetlu ndaxte ne ñu daal noonu moo nekkoon seen mébét gu njëkk. Ñu teewlu ci Farba Ndiaye, moom mooy secrétaire général u SATSUS, ci jokkoo beeg Alaaji Njogu Jéen.
Vraiment ñuy rafetlu engagement bi ñu ci def, parce que il faut savoir que ñun nous avons déposé suñu préavis de grève le mois de février. Diggante le mois de février bi, en 4 mois quand même si on réussit à faire sortir un décret et de si grande importance nga xam ne fi mu toll nii pratiquement day régler question yu bëri ci au niveau même du corps paramédical. Sant Yàlla la ñuy def, di ko rafetlu bu baax a baax a baax. Waaye nag ñu xam ni benn étape la. Décret bi cadre juridique la rek, permettre na vraiment sur le plan légal ñu mën a régler le problème des techniciens supérieurs, reclasser leen. Tey normalement c'était notre quatrième plan d'action. On avait prévu d'aller en mouvement le tey mooy jeudi bi ak vendredi, mais démb depuis bi conseil des ministres bi génnee rek ñu ko def communiqué bi ne signé nañ décret bi, vraiment ñun dañu woote ci guddi gi rapidement suñu instance yëpp, ñu toog réunion waxtaan ci ba presque ay 0 heure et ñu décider vraiment lever le mot, ndax ñun xam nañ suñ ñàkk a liggéey loraange bi muy indi ci askan wi. Waaye nag ñàkk pexe, amuñu beneen solution moo waroon ñu adopté ko. Donc bon, teekal li nga xam ne nii moo taxoon ñuy yëngu, ah en tout cas def nañ ci, état bi def na ci. Bu doon par exemple yoon bu ñu jógee Touba di ñëw Dakar, mu ngi mel ne agsi nañ Rufisque. Sant Yàlla. Donc mun nañ arrêté buñ suñu mot d'ordre bi nga xam ne nii mooy grève bi, ànd ak ñoom nag ci yeneen aspect yi nga xam ne ni moo ci def.
Mu ngoog, mu doonoon kii di Farba Ndiaye, moom mooy secrétaire général syndicat autonome des techniciens supérieurs en santé. Ma fàttali leen ko, tey la ñu waroon a soobu ci grève 2 fan, waaye teg nañ ko ci suuf. Ñi nga xamante ni ay attaché en marché public lañu, mooy ñiy dox ay intermédiaire, ñoom nag li nu bëgg ci jamono ji mooy ñu dugal leen ci fonction publique. Ñooñu ay dañoo jàng ba amee seeni lijaasa. Wàllum transparence, maanaam lu leer daal ci commande publique yi, moo leen tax a jóg. 3 at a ngi nii ñuy sàkku nag ñu dugal leen ci fonction publique, te boobaak léegi sotteegul. Ñoom nag ne ñu daal loolee mébét la boo xamante ni bëgg nañ jiitu réew mi nga dégg ko. Tey jii la ñu ko xamle ci ndaje gu ñu seqoon ak taskatu xibaar yi. Nee nañ nag bu loolu demee ba amul, daañu leen déggee neneen. Fama Jon.
Seen lim ëpp na 300, waaye tey ci jano ak taskatu xibaar yi nag, lu jege 50 ci ñoom ñoo ñëw teewe ndaje mi. Li ndaje mi ñu ko doon amalee ci buntu Office national de formation professionnelle, nga xamante ni ci njàppandalu état bu Sénégal ñoo amaloon formation bi. Li formation bi la ko tax a jóg mooy fexe ba lépp leer ci ni ñuy defee passation de marché public yi. Baye Paté Mboup moo yor kàddu attaché en marché public yi.
Président de la République, li ñuy souhaité ci yow moom mooy nga insérer ñëpp ñi nga xam ni ay attaché lañ en passation des marchés. Te tamit ñi ngi wax tamit ni bëgg nañ ñi nga xam ni ñoom ñooy candidats yi nekk dans les régions ñu terminer seen formation ba pare, ñu organiser leen seen examen. Ensuite fii à Dakar am na ñi nga xam ni ils étaient recalés, donc ñooñu aussi ñi ngi laaj à ce que ñu defal leen li nga xam ni moom mooy rattrapage.
3 at ginnaaw bi ñu pare seen formation, ndaw yi lee gisuñu ab xëy. Jano ak taskatu xibaar yi nag doon ab jéego wu njëkk wu ñu dox. Nee nañ nag daañu amal yeneen i jéego bu ñu leen recruter wul.
Après nag du ñu hésiter jàll à la vitesse supérieure, moom mooy organiser une marche bu fekkee autorités yi réagiruñu.
En notre faveur.
Ndaw yi lee ñu jàngal leen nu ñuy fexe ba passation dem ci marché public yi ànd ak transparence. Doonoon nag ab recommandation bàyyeekoo ci UEMOA, instance monétaire sous-régionale bi sàkku ci ñi nga xamante ni ñooy état yi bokk ci moom daal di am ay borom xam-xam yoo xamante ni daañu mën a àddu ci transparence dem ci passation ci marché public. Ñoom nag ba léegi ñu ngi xaar ñu recruter leen ci fonction publique.
Ñi nga xamante ni ñoom ñooy liggéey ci wàllum pharmacie, ñoom nag taxawal nañu benn kuréel, benn collectif la. Tey jii lañ ci doon amal ab ndajeek taskatu xibaar yi. Ñu ne nag ministre de la Santé la ñuy waxal na def kéem kattanam ba décret bi nga xamante ni moo war a permettre ñu mun a jaay askan wi ay médicaments ci lu yomb, ñu daal di ko jël, maanaam génnee décret boobule. Ñoom sax dem nañu bay tuumaal autorité bi, maanaam ministre bi, ne daf leen di bloqué rek ngir bañ ñu ubbi yeneeni pharmacie, te loolee ñu ne mënatuñ ko muñ. Docteur Abdou Karim Dione mooy njiital collectif ba, ñu teewlu kook Salimata Aw.
Ñuy fàttali di nettali ni ñun day dëgg-dëgg laajuñ financement, laajuñ dara lu dul ak këyit goo xam ni ministre moo koy signé ni kat docteur nangam, bu la neexee nga ubbi pharmacie ci tel place, boo demee la ca des yaa koy lijjantil sa bopp. Joxuñ la xaalis, joxuñ la garab, joxuñ la leneen, la ca des lépp yaa koy doxal sa bopp. Këyit googu dong lañ leen laaj pour mën a ubbi pharmacie yi pour population Sénégal. Ku ci bëgg a faju, ku ci soxla garab man koo am, ku ci soxla ku leeral say xalaat ci mbir wér-gi-yaram nga mën a dem ci koo xamante ni rang du la fa sonal, doo fa yàgg, doo fa perdre de temps, mu jox la garab bu ko manee, bu laajee yónnee feneen mu yónnee la feneen, te dimbal pour servir population bi. Loolu dong moo ñu tax a jóg. Li nga xamante ni nag laaj la boo xam ni dañ koy laaj suñ bopp, di ko laaj ministre de la Santé, mooy lan moo tax ay centaine pharmacien nekk fi, pharmacie yi doyul, ñun leen du ngeen fi liggéeyi. Au même moment yeneen secteurs yi fi nekk yépp ñoom ñu ngi dem, ñoo xam ni mën naa am sax ñoom pare amuñ diplôme yi ñu am, di jéem a fexe ni dañuy xalaat pour ñoom ñu liggéey. Ñun ñu am diplôme, am suñuy këyit, ñu ni du ngeen ko fi defee. Loolu daal mooy li nga xamante ni Codipharm nee na loo xamante ni jaaduwul, loo xam ni jooy nañ ko, loo xam ni bëgg nañ ñépp yëpp.
Mu ngoog, mu doonoon joytu pharmacien yi. Tey la ñu doon amal ak ndajeek taskatu xibaar yi. Ñu wax ci wàllum ñàkk bi ngir xeex feebar bi di poliomyélite. Tey ji nag tàmbali nañu ko ci région bu Diourbel, gannaaw ba ñu gisee yenn ci ay cas fële ca Bambey. Campagne ba nag diirub 3 fan lañu koy def. Ñu ne bëgg nañ ci ñàkk xale yu bari. Loolaa tax kii di suñu ndaw lu foofule ca Touba di Marema Diop xëy dem ca centre de santé bu Daaru Marnaan. Lam fa gis moo di ne am na lu ëpp 1000 xale yu nga xamante ni daal ñàkk wu ñu woon ngir xeex feebar bi di polio.
Fii ci cour centre de santé bu Daaru Marnaan, ñu fekk fay équipe, ñoom ñëpp nag ñu ngay waajal ngir tas ci dëkk bi dem vacciner tout tànk yi ci jàngoro ji di polio. Ab ambulance ak it yeneen i oto yu ñu indi foofee, yooyu yëpp nar a yàpp matériel bi nga xam ne moo leen di may ñu def lu ni mel.
Yi la antigène yi la déjà, seringue, coton, gel, alcool gel.
Docteur Ndeye Seynabou Ndiaye mooy major bu centre de santé bi di xamal pexe yi nga xam ne moom la ñu nas ci wàll woowee.
Dañuy dem stratégie avancée, matul 5 kilomètres, mais on est obligé de le faire parce que boo ko deful, xale yooyu duñ mën a ñëw ba fii, dafay xaw a sori. Mais ci biir centre bi, biir structure bi, am na moom point fixe.
Naka noonu la ñu yëkk escalier yi ñu yóbbu ci salle bi ñu jagleel wàllum vaccination ci bërëbu fajukaay boobee. Foofee nag ñu ko fekk ay soxna yu toog.
Toog leen tuuti.
Waaye daanaka ñoom ñëpp nag vacciné seeni doom ci polio bi indiw leen, waaye seeni rendez-vous moom moo leen fi indi. Maire Kiné moom mooy responsable bu PEV, di programme élargi de vaccination.
Xam naa ne koor gi moo ci xaw a joué tuuti, mais relais yi ñu ngi ci terrain bi. Mais ñun bi point fixe bi ci biir centre bi, dañuy démarrer suñu routine rek. Léegi nag suñ ñoo ñëwee en même temps ñu jëlaale kii, loolu la moo tax bi.
Fii nag ci centre de santé bu Daaru Marnaan, 1102 ndaw vacciné wuñu woon ci wàllum polio boobee. Bu ñu sukkandikoo ci major bi, nee na ñooñee la ñu fas yéene dabu ci campagne bile.
Dina wàññeeku bu baax parce que biñ defee recensement ba pare, am na ñu bari, maman yu bari dañoo ñëw, kon nombre d'enfants boobu sax dina gën a wàññeeku.
Campagne vaccination bi ibbi nañ ko ni ngi tey ci Touba bi yëpp, dinañ ko amal diirub 3 fan. Marema Diop fii ci Touba, RFM.
Marema Diop, ñu des ba léegi ci wàllum wér-gu-yaram, dem ca hôpital Magatte Lô bu Linguère, nga xamante ni jox nañu ko wala boog yóbbu nañ fa matériel gu bees gannaaw la fa amoon bu dip lakk ci benn ci unité de néonatologie ba tax ba ñeenti liir faatu ca. Directeur wala boog kilifa gi nga xamante ni moom la ñu dénk wàllum infrastructure, équipement ak maintenance fële ca ministère de la Santé nee na loolee nag commande la bu yàgg bu ñu defoon laata sax lakk gi di am foofule. Matériel boobu ñu commandé ci ay structure de santé yu bëri yi nekk ci réew mi la ñu ko jagleeloon. Amat Diouf ci jokkoo beeg Awa Mbaye.
Équipement yu xarañ lu mel ni ay couveuse yoo xam ne sur place la ñu jël maladie, mais également xalaat nañu hôpital bi am na ay ambulance, am na réseau ay postes de santé yu ko wër. Donc ñu boolewaale également benn couveuse de transport boo xam ne mën nga dem jëli peut-être benn prématuré dans une structure proche, dugal ko ci couveuse bi, mu mel ni en tout cas mu ngi ci hôpital ba muy ñëw ci hôpital Magatte Lô. Équipement yooyu également am na table de réanimation néonatale, am na ay table chauffante, yeneen jumtukaay coin de nouveau-né yëpp livré nañ ko. En tout cas unité de néonatologie complète lañ fa installé waat après lakk-lakk boobu. Ministère de la Santé et de l'Action sociale dafa planifier renouveler, relever plateau technique ci hôpital yi yëpp. Équipement yooyu dafa nekk benn catégorie ci néonat, mais am na yeneen équipement yu ñu commandé. Donc planification bu leer la woon, dañ ko commandé pour toutes les structures sanitaires du pays.
Est-ce que ñëwul trop tard, fekkul ba ñu soxla ko ba pare jotuñu ci lakk gi am, mu nekk médecin après la mort?
Déedéet, du médecin après la mort. Mooy li ma la expliquer rek, xaaruñ ba tey. Bu ñu xaaroon ba lakk-lakk bi am, donc équipement yi balaa muy ñëw, délai bu gën a gàtt pour nga jot équipement boo ko commandé à l'extérieur, 3 ba jàpp 4 weer. Donc xaaruñ ba mu am, dañ ko planifié woon. Mosuñ xalaat na sax incident boobu dafa am. Mais commande bi dafa bokk ci commande yi xam ne ci équipement imagerie la, équipement laboratoire la, équipement maternité la pour appuyer hôpitaux yi nekk ci Sénégal.
Ñu wax ci leneen, ñàkkum ndox mi ci kaw gi daanaka coono gu rëy la jural askan wi. Gox yu bëri mbir mi dab na leen, mu dib ñàkkum ndox mu mel ni lay xew ca Kulóor, Waali Babacar ak Balla, di ay dëkk yu nekk ca Tambacounda. Foofu askan wa daal neenu xamatuñu nu ñu def ba tax ñu jibal yuuxub wàllu jëmee ci kaw autorité yi. Moussa Oumar Gueye.
Jafe-jafe ndox ba léegi ni si mi ngi sonal askan wi yeewoo ci commune bu Kulor, ci dëkk biñ naan Waly Babacar ci Bala fare ci département bu Goudiry. Salbe Diouf moom mooy wax ci turu réseau communal Club Dimitra yi nekk ci Kulor.
Bi nii la mel, mënuñu koo naan, mënoo koo fóote yére yu weex, mënoo koo sangoo. Ba tey ndox mi lañ yor depuis 86, ba tey ndox mi lañ yor. Jigéen ñi teen lañuy fii lañuy ci teen lañuy fanaan, ci teen lañuy yendu.
Ki ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu service régional ndox fii ci diwaanu Tambacounda di Mamadou Samb di dalal xel yi ni nag fi mu nekk nii état mi ngi defal ay gëstu yoo xam ne bëgg nañu jafe-jafe ndox yi am ci béréb yooyu ñu daal di ci indi ay saafara. Mooy Saliou Sène, moom mooy adjoint sous-préfet bu Kulor.
Fii à Kulor déjà am na benn forage en voie de construction, mooy forage Sissi ko boo xam ne bu paree mën na approvisionner plusieurs villages. Ah, fii aussi ñu ngi yaakaar yeneen forage aussi yoo xam ne ñu ngi ñëw. Donc mën nañu xam peut-être la pandémie moo freiné beaucoup de partenaires ak yooyu, loolu tax yooyu mën a fonctionner woon, mais état mi ngi ci. Du wàllu ndox kese, wàllu santé aussi mi ngi fi, def na ci ay jéego yu bëri.
Jafe-jafe ndox nag buñ koy wax, rawatina ci jamono ji nga xam ne dafa tàng, waaye itam ba tey jamono ji nga xam ne saa su ne dañ naan dañu bëgg askan wi yi nekk ci dëkk yi gën yi sori ñu jot ci ndox mu sell bu ñuy jëfandikoo, mu nekk li nga xam ne warul yem ci ay kàddu, waaye kay nguur gi dafa war a gestu def ay jëf yoo xam ne tey jii askan way yeewoo ci Kulor, ci Waly Babacar ak dëkk yu mel noonu daal di am ndox mu sell mu ñuy jëfandikoo. Moussa Omar Gueye, Tambacounda, rajo Futurs Médias.
Moussa Omar Gueye, jërëjëf. Fàttali ne waa OFOR di kër gi yore wàllu forage gi ci kaw gi, ñoom nag tey la ñuy jokkalante léegi diggante directeur ba fa jógee ak ka fa ñëw bees. Daañu ci dellusiwaat si suñu yeneen jotaayu xibaar. 25 moo bootu ci benn waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wàllum politique, kujje politique bi xam ngeen ko, dafa ñaawlu ne mosuta ne du ànd mukk ci résultat yi nga xamante ni moom moo tukkee ci càmbar gi ñu doon càmbar fichier électoral bi, te ay experts indépendants, maanaam ñoo xamante ni faruñu fenn, ñoo ko doon càmbar. Kujje politique bi nee na da fichier électoral bi dafa bari ay anomalie ba tax wóoluwuñu benn yoon dem ak moom ci ab élection. Mu di nag loo xamante ni dafa ñëw indiwaat rek débat bi ñeel polémique bi nga xamante ni moom mooy wër saa su nekk fichier électoral bi fii ci Sénégal. Binta Diallo.
Coowal fichier électoral dooratina ci Sénégal. Auditeur yi nga xamante ni dañoo bàyyi ko woon bitim réew.
Pare nañu seen liggéey ba nee nañu fichier bi fiable na, waaye opposition bi lànk na carré, nee na fichier boobu benn fiabilité amu ci. Ñoom nag liñ ci mën a jàpp kon ci mbir mi moom mooy ne daal ni ñoom liggéey nañu 3 weer, dugal ci koppar yu baree bare yu takku sax, mujjantal ga tus furaas daal di xëddeen ci seen gis-gis. Te nag Macky Sall mii de mënoon naa fexe ba coowal fichier électoral bii dootul amaat, bu fekkente ne woon ne may na opposition bi mu dem si boppam wut ay expert am saytul boppam fichier électoral bi, maanaam mu may opposition bi mu mën a accéder ci fichier bi. Wade bañaloon na ko opposition am, moom itam bu muy egsee rek noonu la def. Te itam lii laaj bi mooy ana lan moo waral ay information électorale ñu war koo bañal opposition bi, wala sax ñu jàpp ne daal dafa am secret ci biir. Saa su ne nag ñuy bañal opposition bi, dafay nuru sax ne am na lu ñuy nëbb. Xanaa ministère de l'Intérieur dafa am loo xamante ne bëggul opposition bi xam ko. Lu ca mën a am mooy ne Wade mi ci boppam moom, bu ñu defee audit fichier bi ca 2019, auditeurs yi ne fiable na 100 boo jël 98 ya, Wade dafa ne teguñu ko ci benn base scientifique, kon moom nanguwul ne fichier bi fiable na. Lu ci mën a am daal moom may ne audit fichier électoral bi nga xamante ne opposants yi ñoom ñoo koy laaj saa su ne ak ay experts internationaux du mujj lu dul si ay recommandation. Mu mel ni recommandation yi ñuy defoon ca wàllaa gële rek moom la ñuy jëlaat daal di koy indiwaat. Lu ci mën a am itam mooy résultat audit fichier électoral yi daal musta am déggoo gu xamante ni ñëpp daal nee nañu gongo. Luy saafara si nag ci Sénégal mooy bu fekkente ne amoon nañu état civil bu fiable ak itamit ay procédures judiciaires yoo xamante ni dañoo autonome, xëy na kon duñu soxla jëli ay nit ca bitim réew ne leen kaay leen saytul ñu suñu fichier. Pouvoir bi nag bu fekkee am na volonté bi, moom nay jouer nag saa su ne carte de la transparence, maanaam leeraange goo xamante ni kenn du ko laam-laamee. Conseil constitutionnel nag ñu fàttali leen ne bu auditeurs yi ñëwee laaj leen logiciel ba ngir mën a liggéey liggéey bu mucc ayib, dañoo bañ ba tëdd ci suuf. Foofu itam am na lëndëmte. Opposition bi itam kenn du dem bàyyi leen ginnaaw, wala ci itam bokk nañu ci coow li, ndax nag mun ñoo wax ne fichier bi amul fiabilité te bu élection jotee ñu dem ca ci ak fichier bi. Xanaa nag loolu tubaab naan mënoo bëgg benn mbir ba pare ak safaan ba. Lu ca mën a am daal, dañuy fàttali ne 2007 opposition ba moom dafa jëloon courage am daal di ne du dem ci élection législative yi, ndax nag fichier électoral bi nga xamante ni moo falaat président Abdoulaye Wade ci premier tour, ay lox mboor yu rëy fa ne, kon ñoom duñu ànd ci loola bay dem ci élection yi. Kon ci 2017 noonu la ñu boycotté woon élection ya.
Mu nekkoon commentaire Binta Diallo ci coow liy wundu fichier électoral bi fii ci Sénégal.
RFM bitim réew.
Georges Déthié Diop, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Ca Niger moom, armée ba sonn lool, daanaka la ñu koy song daal bari na.
Gën kaa tuuti 15 soldaar la ñu faat, ñeent jële ci ay gaañu gaañu ci ab cong bi am talaata ci région Tillabéri, jege lool Mali. Loolee tax limuk soldat yi faatu dirug 4 fan kot toll ci 31. Ci ab communiqué, gouvernement bi ne ñetti woto yàq nañ leen ci cong googe. Gouvernement bi yokk ci ne itam ni ñi nga xamante ne ñoo doon def cong gi, ñu bëri faat nañ leen te yàq seeni matériel aussi.
Nigéria, étudiants yi nga xamante ne dañ leen kidnappé woon ci weeru mars, bàyyi nañu leen.
Ñu ngi toll ci 39 étudiants yooyee. 11 fan ci weeru mars gi ñu weesu la ñu leen jëlee woon ci seeni université nord-ouest dëkk ba, ci ville bi di Kaduna. Njiitu réew ma nag, Muhammadu Buhari, rafetlu ni ñu leen libéré, gërëm itam ñëpp ñi nga xamante ne dugal nañ seeni loxo ci seeni libération. Waaye kilifa yi Nigéria ñoom nee nañu génnewuñ benn koppar ngir ñu bàyyi yooyee xale. Cour pénale internationale teg daan Dominique Ongwen 20 ati kaso ak 5, nekkoon commandant bu Armée de résistance du Seigneur, LRA. Moom dañ ko doon toppee lu toll ci 70 chef d'accusation jëm ci crime de guerre, crime contre l'humanité yi groupe bu Joseph Kony defoon ca nooru Ouganda diggante 2002 ak 2005. Dominique Ongwen nag, ñu ne ci 70 yooyee nga xamante ne moom lañ ko doon toppee, 61 yi moo ko def. Cour pénale internationale dogalam gi mu ngi ko joxe tey ci suba.
Assemblée nationale bu Centrafrique am na bureau bu bees, tey la ñu ko installé.
Loolee gannaaw bi ñu falee président Assemblée nationale ba démb, Simplice Mathieu Sarandji moom la ñu teg ca boppu Assemblée nationale. Ci wot bi nag mu ngi am 69. Martin Ziguélé am 20, Joseph Benungu am benn. Élection ba nag am jamono ji nga xamante ne des na lu xaw a toll ci 50 député yi nga xamante ne fala guñ leen. Afrique du Sud lañ koy jeexale ak ANC mi suspendre secrétaire général am Elias Ace Magashule. Moom ñu ngi koy toppee guerre. Loolee nag mu ngi door altine te dana dem ba bés biñ koy layool. Moom Ace Magashule, weeru ut lañ ko fas yéene layool ci li nga xamante ne moom lañ koy toppee, ndax nee nañ dafa jël koppar, maanaam xaalis bi ñëpp moom ci atub 2014 bi ñuy defar ay logements sociaux. Jamono jooju moo nekkoon premier ministre ba. Liggéey ga nag ñu ne ba léegi liggéey ga kenn dooru ko. Enquêteurs ya xayma li nga xamante ne dugal na ko ci poosam, ci seen i kàddu, lu toll ci 10 million ci euro.
Jërëjëf Georges Déthié Diop.
RFM Sport.
Tidiane Diagne, ñu ngi lay nuyu, Cheikh.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Ñu tàmbali ko football ak mise à jour bi ñeel calendrier championnat national bi. Ñaari rencontre ñu ngi leen di xaarandi tey ci ngoon.
Ci bu 16h jotee ca stade Ngalandou Diouf bu Tëngéej. Foofu Tëngéej Football Club jamono gi féetee ci place bu njëkk bi, moom mooy tasek Dakar Sacré-Cœur dixième. Beneen match bi nag choc la ci stade Amadou Barry bu Guédiawaye, diggante Jaraaf féetee si juróom-ñetteelu place bi ak ñi di waa AS Pikine. CAF mën nañoo jàpp ni sauvé na réew yi nga xamante ni daal dañoo am ay jafe-jafe ngir mën a dalal seen match éliminatoire Coupe du monde 2022 seen réew. Ci réew yooyu la Sénégal bokk na ci. Ñoom nag daal nañu jël dogal daal di kon bokk dàq yëf yi ba weeru septembre, ndax weeru juin bi lañ ko bëggoon a amal, ba am sax bataaxal bi nga xamante ni daanaka génne woon nañ ko ngir kon bokk yëgal réew yu bëri nii duñu mën a recevoir foofule. Waaye ñoom nag, gannaaw bu ñu toogee waxtaan seen biir, gis nañu tamit mbas bi ak fi mu toll nii, ak itam ci li nga xamante ni moo di ñàkkum yenn ci stade ci yenn réew yi, moo tax ñu jël kon bokk dogal gi nu mel ngir mën leen permettre ñoom itam ñu mën a waajal mbir yi, defaraat seen stade yi laata muy wees, Barthélémy.
Edouard Mendy defatina jaloore démb.
Waaw, démb moom doomu Sénégal di góolul équipe bi nga xam te moo di Chelsea bokk na ci ñu gën a ràññeeku ci googule match, ndax moom dafa daal di kon bokk tere ñii di waa Real Madrid dugal but ci bëri. Mu mel ni ko doon kon bokk lu ni mel gis nañ ko ci Edouard Mendy mu koy amal ci wàllu Ligue des Champions ak itam seen championnat di Premier League. Ñu ànd seeg Soda Thiam.
Mu amoon yaakaar tàmbali Ligue des champions bi ak équipe am ba woon di Rennes, waaye nag ca mujjantal ga Chelsea la ko mujjee defal. Te 7 weer gannaaw ba mu duggsee ci équipe boobee, moom Edouard Mendy mi nga xam ne ay atam mi ngi toll ci 29, daal dinay qualifié ci final Ligue des champions. Loolee nag di loo xamante ni way wu rafet la gu ñu mën a dolli ci parcours am, moom mi nga xamante ni dafa nekkoon ci chômage 6 at a ngi nii. Waaye nag boobu ba léegi moom Edouard Mendy ma ngay def kem kattanam ba ñu koy ràññee ci gardien yu gën a mag. Mu di liggéey boo xamante ni nag moom moo ko defal boppam. Ci fàttali, Edouard Mendy mi ngi demoon ca Chelsea ci weeru sàttumbar atum 2020, waaye tey jii nag bokk na ci ñi nga xamante ni ñoo tax club bii di Chelsea daal di am saison bu baax. Te loolee nag wanewaat na ko niki démb ci demi-finale retour bi doon dox diggante Chelsea ak Real Madrid. Moom international sénégalais bi nag toog na 8 jongante yoo xamante ni kenn lakkul caaxam ci 11 match yoo xamante ni amal na ko ci Champions League bi gile saison. Loolee nag di guléet lu ñu gis ci benn campagne képp ñeel ab gardien de but bu équipe anglaise ci histoire compétition gile. Loolee nag moom Edouard Mendy daal dina koy réussir. Loolu moom moo tax nag ñu ni am na way wu rafet ci compétition gile. Moom Edouard Mendy nag, ba muy ñëw ci Chelsea, kenn xaarul woon mu def li ni mel, waaye nag moom def na kem kattanam ba daal di imposé wu doon titulaire ci club anglaise boobee. Te nag boobu ba léegi gis nañ ni ab yokkute la ci moom.
Soda Thiam, Chelsea Manchester City moo di affiche finale Ligue des Champions, ñu nar ko amal ci Istanbul, capitale bu Turquie, 29 mai. Football anglais bi nag wane ci boppam bu baax a baax, ndax sax boo mooy li nga xamante ne daal moo di Ligue Europa bi itam danañu doon ñaari équipe bu Angleterre, di mbir mi nga xamante ne day wone ni jamono gi footballu Angleterre daanaka daal moom moo team Europe. Loolu moo di kaddu kii di Alassane Seck, di suñu consultant nekk foofu la ci Londres.
Képp kuy seetaan football ci àdduna bi ak football européen di nga xam ne bu fekkee ne xarañ rek ci football anglais la baax. Buñ toogee ba naan Manchester City dafay final ak Chelsea ci Ligue des Champions, Ñuy toog ne tey ci guddi mën nañ dem ba naan Arsenal ak Manchester United dañuy final tamit, muy ñeenti équipe anglaise yu nga xam ne dañu nar a dem final Coupe d'Europe yi. Donc loolu dafay wone rek ne li ko ñëpp xamee, Angleterre, niveau football bi dafa féete kaw. Am na jamono joo xam ne équipe anglaise yi dañuy dem ba demi finale wala quart de finale wala léeg-léeg sax ba final ñu gagné leen. Mais loolu yëpp li ko daan indi mooy équipe bi, maanaam seen rythme bi ñuy topp fii dafa metti metti bu nga xam ne bu ñu demee ba ci saison bi bëggal jeex ñu dem Europe, maanaam seen doole ak seen dangar yëpp dafay jeex. Loolu moo daan indi loolu. Mais ren boo seetloo entraîneur yu mel ne Pep Guardiola ak Thomas Tuchel, bien que équipe yi dañuy jouer compétition yu bëri, ñu ngi ci Coupe d'Angleterre, ci championnat bi pour qualifier Ligue des champions ak ci beneen Coupe Carabao Cup bi, mais dafa am nu nga xam ne dañ ko defee ba nga xam ne jël nañ di tànn équipe bi, joueurs yi football match yi, joueurs yi football match yi. Moo tax boo leen seetloo démb ak semaine passée, da ngay gis ne ñii dañoo xaw a frais ci football, maanaam am nañ seen doole, kàttan yëpp yi ñu daan faral di am. Boo seetloo football ak équipe yu mel ne Paris Saint-Germain ak équipe yu mel ne Real de Madrid, nga joué ak ñoom ñaari yoon, gagné wuñ la ci benn yoon. Loolu moom dafay wane ne saa waaye ngàcce ngaalaama.
Gàcce ngaalaama. Chelsea City mooy finalu Ligue des champions, mu di ñaari club yu anglais. Waaye Europa League bi it, Cheikh, boo moytuwul final bi ay anglais lay doon.
Benn bi moom daanaka leer na, moo di Manchester United. Ñoom jekk nañu loolu ngir qualifier ci li nga xamante ni daal moom moo di final. Ñoom tey jii danañu am jongante seen digg ak ñi di waa AS Roma ca Italie. Ca match aller bi nag, Manchester United ca Old Trafford di seen dëkk dañ fa daal di amoon ndam lu yaa 6-2, maanaam 6 bal ci 2. Match bi nag di demi-finale retour bi dañ ko amal ci bu 19h jotee. Ñu wax itam ci Arsenal mi nga xamante ni moom itam jekk na ngir mën a qualifier, ndax tey jii bu amee ndam ci digganteem ak Villarreal 1 bal ci 0, dana qualifier ci li nga xamante ni daal moom moo di final, nar a fekki ñii di waa Manchester United, ndax ñoom ca match aller ba dañoo ñàkkoon 2 bal ci 1 ci Espagne seen diggante ak ñii di waa Villarreal.
Noppi nga.
Yàgg na.
Acca, jërëjëf Cheikh Tidiane Diagne.
Jaajëf.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu yegg si nag ci suñu reportage wu bés bi, dem fale ca Thiès. Foofu nag garabu xay yi daal la ñu jàpp di gor di daaneel rek. Loolu merloo ñenn ci doomu Thiès ya, ndaxte xay moom garabu cosaan la boo xamante ni am na njëriñ lool. Eaux et Forêts sax joxe na ci xalaatam. Cheikh Anta Diop.
Kay Cedra, ñu gën koo xam ci garabu xaay, lu fës la fii ci diwaanu Thiès. Booy dugg Thiès, fu nekk di nga fa gis garabu xaay bu samp. Waaye jamono yi de fii ci diwaanu Thiès, garab yooyu mi ngi wàññeeku. Mu metti lool Saliou Ndiaye mi nga xamante ni moom fi toogal Y'en a marre bu Thiès.
Thiès, xay mooy identité am. Dañu jàpp ci at yu ñu jugee Thiès, waaye ñëpp ñu ngi koy seetlu, mënoo xëy bis bu ne te romboo lu ëpp ci ay Caïcédra ñu li tëral. Ndax amoon na fi benn mbedd mu yaatu bu ñu doon wooye te rue sans soleil. Ñun ñëpp ba ñu nekk xale ba ñu fa daan jaar, daanaka dafa lëndëmoon ndax amul soleil. Dafa am ñuy tuddee les partisans du béton, ay investisseurs. Suñ ñëwee pour def fi R+3 R+4, pour que seen bâtiment feeñ, investissement bi rafet, dañuy demander permis d'élagage, daal di koy gor.
Commandant Daouda Ndiogo, chef service secteur eaux et forêts bu Thiès, di ci indi leeral.
Xay plantation ñoo ngi commencé année 1900 ba 1945. Quartier bu njëkk bu ñu planté mooy quartier Balabe. En 2021 xay yi du ñoo màgget. 2019 am na benn garab bu daan si benn ku jigéen ba mu gaañu. Pour bañ yu mel noonu amaat nag, population yi dañuy def demande d'abattage, commune envoyé ko ñu ko. Ñun bu ñëwee ñu xool sur le terrain ndax garab bi dafa constituer danger wala bu constituer danger nag, ñun on sera obligé ñu dindi garab bi wala sinon ñu wàññi bari branche.
Jamono yi nag ñu ngi am na ay programme yu ñu lal yoo ñu ngi jëmbataat ay garabu xay fii ci diwaanu Thiès.
Projet pour 40 000 arbres la, kër bu nekk moom garab. Donc ça va nous permettre au moins mbedd yi yëpp ñu jëmbat ko xaya.
Jamono yi nag maire yi ak kuréel yi ëmb ndaw yi nekk ci quartier yi nekk fii ci diwaanu Thiès lëkkaloo nañ ngir amal lu nu mel. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
RFM, li ci yéenekaay yi.
Savon de Marseille créole, seen gamme Opalia ak Kabirex ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Ñu ànd ak Alaaji Assane Gueye.
Tiis wa xewoon ca Linguère ci hôpital Magatte Lô, parquet bi ubbilu na ci information judiciaire ñeel directeur ba fa woon ak ñaar yeneen ci agent. Ci déglu gi nag ca njëlbeen ci kanamu gendarmerie, Observateur ne moom directeur ba fa woon Abdou Sarr daa taqaloon ministre de la Santé Abdoulaye Diouf Sarr, ndax nee na moom Abdoulaye Diouf Sarr nepp jëwriñ ji ko boot 2017 ak léegi affecté wul benn agent ca Linguère. Bisab jéey ji njaareem la ko fekk ca ñaareel ba, ginnaaw si la jël matuwaay yi del si Linguère. Agent beneen ci hôpital ba Magatte Lô ci yéenekaay bi di Khady Seck, aide infirmière la, mu ne tiisoo na lool paatug liir ya ndax Xam na ni doom mel ci yaay, waaye daa fekk ne naam mooy responsable unité bay entrée tout tànk ya, waaye foofee du foo mën a toog, dub salle de garde waral nekk fa saa su ne 24 heures sur 24 du yomb, rawatina bërëb ba ba muy tëju ràpp ndax température yenu fa soxla. Seen yéene mu ne mooy def lu baax. Fatou Si moom di soxna si jiite service pédiatrie, di service ba ñu dénk pajub ndaw ñi, moom la mu gis mooy kenn du njàkku mooy kilifay kër docteur yi, ndax def na ci métier mi 11 ans expérience. Linguère ma nga fa 2017 ak léegi, ci yàgg danoo jokkoo kilifa yi ngiri jumtukaay, waaye ba sànq mu ne furaas daal di xiideen. Njiit la woon bu hôpital bi moom Abdou Sarr ba tey Observateur di wax lu baax la mu defal boobu hôpital nag, suqaliwaat ko lool balaa teel a fay lool sax salaire ya, bàyyi ca kees ya mu ne 400 millions. Lii Quotidien ne la xewoon foofu ca Linguère, procureur de la République près de la cour bu tribunal grande instance bu Louga la tax mu ubbilu ci information judiciaire, daf ko jàppe ci wàllu yoon ak paate ak i gaañu-gaañu yu ñenn ca toppee nam deful ak tayeef. Sus aane njabootug ndem si yàlla Maguette Lo mi ñu duppee hôpital bi nag, doom ja Ndey Awa Lo, jarbaat ba professeur Papa Goumba Lo, dem nañu ca l'hôpital ba ngir ñongalaat ak defaraat gi nag. Joxe nañ fa ci turu parrain bi 5 million. Ministère de la Santé it ñu ne démb yóbbu na fa jumtukaay yu takku lool ci xarala, teg ca it affecté agent yu takku ca boobu hôpital. Libération moom maire ba woon bu Caajaay la xëy tey di waxtaane Abdoulaye Diop ba mu fa nekkee. Ñu ne nepp maire carte d'identité ñu seeni borom déposé woon photocopier ca mairie ba la daa jëfandikoo di leen dogali terrain ci seen tur, ginnaaw si wëlbatiku jaay yooyu terrain. Ajjuma ji nag la gendarmerie dem jëli ko mook ñam doon neexool ci boobeeb doxalin. Maire ab Malicounda moom di directeur général COUD Maguette Sène, Guy Marius Sagna ak i gaam dañu gis ne dafa jalgati suuf ca Nianing. Vox Populi ne démb nag moom Guy Marius Sagna ba mu fa teewee daanaka ci fiir la tàbbi, dañu ko saax-saaxee, dóor, xotti mbub ma. Maire Maguette Sène ba tey ci yéenekaay bi weddi ba mu set wicc ci kàddu Guy Marius Sagna, ndax mu ne 18 hectares yooyu muy wax nekkagul moomeelu commune bu Malicounda, kon nag kenn munta jaay loo moomul. Les Échos ne ci anam yu bon lañu ko songee moom Guy Marius Sagna, xëpp ko suuf, gaañ ko. Yéenekaay bi ne bi mu dellu seen Ndakaaru sax daa mujj dem hôpital, ñu entré ko, sampal koy butéel. Wàllu politique, rapport audit ba ci fichier bi, Le Quotidien ne Front Résistance Nationale ànduñ ci li experts yi wax, ndax ñu ne defuñ lañ naan audit sur pièce et sur place, moo war lit indiwunu benn tontu ci lim bu takku bu ñeel ñi bindoo ci fichier bi ak i certificat résidence yu wérul, ba ci sax ñu ne doxandéem yu dul li sénégalais. Waroon na noo def it ñu ne ab gam-gamle diggante limab procès verbaux yépp ak lim ba ne ci machine u daaf yi ne base de données. La Tribune ne ci gàttal opposition bi lim na juróom-ñaari rëq-rëq ci fichier bi yu wone ne ay wote yu leer mënu fi am, safaanoo ak gis-gisu experts yi. Le Témoin ak L'As yëpp it noone la ñu waxee dàq gi opposition bi dàq liggéey ak experts yi jëmoon ci càmbar fichier électoral bi. Waa Hann dinañ dàqam déet lim bi Le Soleil xëy tey joxe ñeel defaraatug baie de Hann, ñu ne ci ñoŋal gi ñenu ci déplacé wala yëkkati yépp. Ci wàllu ndàmpaay, 100 yu ci jël 95 jot nañu seeni ndàmpaay. Wàllu lamb, revanche Gris Bordeaux Balla Gaye 2, Le Soleil ne Gaston Mbengue décroché na beneen affiche de rêve. Sunu lamb ne waaye gént gi lu muy neex neex, Gambie la ñu ko nar a génte, foofu la ko Gaston di tëggee. Balla Gaye ci yéenekaay bi ne moom juróomi combat la soxla ndax compétition rek la xam. Gris Bordeaux ne occasion bu mu doon révélé, ndax ba tey àndul ci défaite bu njëkk ba, day contesté victoire bi ca nag bii yoon mu ne victoire par KO la bëgg. Sénégal Entertainment nit ñoom daal dinañ jàpp bis ngir combat Reug Reug ak Guy gi. Sunu lamb ne 29 août le combat bi.
Savon de Marseille Créole, seen gamme Opalia ak Kabirex ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Alaaji Assane Gueye. Mbokk yi, yéen it jërë ngeen jëf ci teewlu bi ci ànd beeg rajo Futurs Médias. Ci kàddu gi Barthélémy Ngom la woon, Aliou Ba ci machine yi, Maysa Mbaye moo nekkoon ci xarala gi. Gërëm Alaaji Njogu Jéen, ñaan Yàlla mu may ñu kendal ak jàmm. Ñu jébbal kàddu gi soxna Nafissatou Sylla. Soxna si, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy Ngom.
Aca yàq auditeurs yi ci tarix Ramadan.
Incha Allah ñu dawal léegi.
Ya Ramadan.